Ne yoon teggi na leen loxo, waaye ñoom faw ñuy dem di wuyu muy contrôle judiciaire.
Waaw, comme ni nga ko waxee, ginnaaw bañ doon xaar cëggal guyub justice mu wàcc ci ñoom ñaar ñii nga xam ne ay homme d'affaires lañu, entre Tahirou Sarr ak Farba Ngom, kenn ku ci nekk ñu lay topp ci ay koppar yu takkoo takku, te fa mu jóge nag mooy ci ab rapport boo xam ne waa CENTIF ñu ngi koy daal di becci jëme ko ci ñenn ñi nga xam ne dañuy dugal ak a génne ay koppar. Ñu yàpp ne seen dugal ak génne googu am na lu ca luus lu ñu war a saytuwaat lu ñutu ko. Niki noonee ci la ñu daal di saytoo ki di Farba Ngom, tuumaal ko lu tolloog 20 ak lu topp ci ay tamdaret, ñu mën koo jàppee ay milliards yoo xam ne yu takku la yu ñu daal di gàll ci ndoddam. Tahirou Sarr itam niki noonee lañ ko toppee, daanaka soo ko doon xayma mën naa yegg ba 100 ci ay tamdaret. Ñoom ñaar ñi ñëpp, kenn ku ci ne daanaka bi ñu xëyee tey 13h la ñu doon xaar cëggal guy bi daal di wàcc, waaye fa mu mujj wàccee mooy midi bi muy toftalu ci la ñu daal di yëg ni ñoom nag may nañu leen liberté provisoire, toftal ca sous contrôle judiciaire. Am na sax ñu dem ba yegg ci ne dana am bracelet électronique. Xam ngeen ne Farba Ngom mii ñu koy tuddee Mouhamed Ngom, turam biñ koy woowee mu gën a siiw moom la ñuy wax Farba Ngom. Ay jamono ci ginnaaw rek ay avocat am doon nañu sàkku ñu daal di koy may bàyyi négandiku, ndax ak wér-gu-yaramam ci boppam maytu ko woon mu fréquenté milieu carcéral bi wala mu nekk ci fi nga xam ne moom mooy ca kaso ba ca Rëbës. Loolu nag tax na ñu daal di woon entamé ay procédure jëm rek ci ñu bàyyi seen waa ji di Mouhamed Ngom. Loolu taxoon na itam ñu amaloon expertise médicale ci ak wàllam. Gannaaw ba ñu ko amalee ba noppi, jébbal ko juge Diarra. Juge Diarra itam bu pôle judiciaire financier bi daal di woon sàkku ñu defal ko contre expertise. Jëloon fi itam ñetti spécialiste, kenn ku ci nekk fa sa xam-xam gën a màcc nga xool ko ci yaramu kii di Mouhamed Ngom, ñu koy gën di woowe Farba Ngom. Ci la ñu daal di déceler ci moom ay tawat yoo xam ne sax nag dafa doy waar loolu. Ca la nga xam ne mooy rapport bu njëkk ba la ñu gën a dëggal, di xam ne ni Farba mën naa nelaw guddi te du yeewuwaat. Yàlla na ko Yàlla bañ a def. Nelaw bañ a yeewu daal di jaare foofu faatu. Loolu yëpp ma nga woon ca ay risques yu muy woyaale. Ni ki noonee ci la juge bii di Idriss Diarra wéel ab liggéeyam, lank ne du ko bàyyi mu am liberté provisoire, même bu fekkee ne expertise médicale yi daal dinay gën a dëggal la ñu njëkkoon a def ci moom. Tax na ay farandoom ba ci ay avocat bu ñu mën ci nemeeku ku ci mel ni bi maître Moussa Bocar Thiam mi jàppoon ni sax nag li nga xam ne moo di juge Diarra ndax jullit la, ndax li nga xam ne moom la tënk Farba Ngom ci kaso bi boobu ak léegi nanguñu ko may liberté provisoire. Waaye nag ginnaaw ni ki tey jile nag xeex bu yàgg ba ñu doon xeex ngir Farba génn ca fa nga xam ne moo di ca détention ba ñu ko yóbboo fi ñu naan pavillon spécial di ko fa contrôler, ay avocat am ne déedéet, fii neexuñu, fa ñu gënal moo ñu yóbbu ko këram, foofu la ñuy gën a mën a saytoo ak wér-gu-yaramam. Terewul juge bi daal di taxaw fa mu taxaw. Farba Ngom def na fi ñaari yoon ay malaise, ñu daal di koy évacuer, benn bi ca hôpital principal bu Dakar, ba ca toftalu ñu daal di koy yóbbu ca Wakam. Ñaari yëpp nag mu lal woon rek ci jékki-jékki malaise bu doy waar, yóbbu ko ca urgence. Waaye tey jii nag ñoom am nañu gain de cause, ñu mën a jàpp ne Mohamed Ngom, mu ñu koon koo xam ci Farba Ngom, moom ak Tahirou Sarr danañu ñibbi ci seen biir kër ya. Waaye nag su contrôle judiciaire la, bu dee lu dëggu la itam dana am bracelet électronique boo xam ne moom la ñu ca daal di toftal. Ma fàttali leen ay chef d'accusation yoo xam ne moom la ñu toftaloon ci seen ndodd. Ma wax ko bu baax, chef d'accusation, pas ay yëf yoo xam ne dañ ko daal di dëggal, waaye dañuy am li ñuy tuddee présomption d'innocence. Ñu koy tuddee blanchiment de capitaux, bokk na ci liñ leen di toppee, ak escroquerie sur les deniers publics ak yeneen yoo xam ne sax boole woon nañ ko ca biir la ñu leen di toppee, muy Farba ak kii di Tahirou Sarr. Mu mel ni seen ko bàyyi ndëgganiku nag am nañu mu bett naam, waaye am nañu ca kontaan fu ci mel ni ca Agnam foofee. Ginnaaw ba ñu leen dëkkee kaddu, doon nañu jiixi jaaxa, ndax njëkkoon nañ fee jot xibaar buy firndeel ni Farba libéré nañ ko, waaye dañoo jékki-jékki nekk da yoo ay naxee mbaay la woon. Tey itam ñu doon laaj ndax yëf yi dëgg la waaw wala déet, waaye mujj nañu xam ne c'est officiel, Farba Ngom daal nañu koy libéré. Niki noonu Tahirou Sarr itam bàyyi nañ ko ak bàyyi ndégganiku Bilal.
Jërëjëf Alioune Badara, muy lu am solo ci information yooyu nga xam ne jox nga ma ko ci mbirum Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Mais damay des ba tey ci yow. Gis nañ mbirum Farba mu feebaroon, gars yi di ko demander liberté provisoire. Tey loolu yëpp tey xewoon, tey yoon ñëw daal di koy bàyyi ginnaaw bi nga xamante ne rek voilà, yoon da koo tegoon loxo. Tey lu ni mel, lan mooy rebondissement bi wala sa jàngat bu njëkk ci lu ni mel?
Waaw, xam nga Farba moom yaa yàgg naa toog fii di wax ni bu fekkee ne feebar rek la moo ko tënk, buñ dee xool ci côté humanisme rek kase kase kase, dañ ko waroon a bàyyi mu ñibbi këram. Yàgg naa ko wax. Waaye bu fekkee ne nag loo xam ne justice moo koy yelloo di ko liggéey, donc foofu da ngay bàyyi justice mu def ci liggéeyam, parce que bu ñu fàtte ni Farba dañ koo topp ci ay milliards yu takkoo takku, milliards yoo xam ne du n'importe qui moo ko war a moo ci teg loxo, même bu fekkee ne ay dëkkandoom wala bokk ñi ko xam dëggantaan nee nañu Farba bi mu dalee liggéey yàgg na. Mais nag bu ñu la tuddee ci ni mel ay koppar yu bari ñu gàll ko ci sa ndodd ne moom nga luubal, mu toll ci ay milliards yi milliards yi milliards, donc laaj na ñu xóotal ci say mbir, laaj na itam yoon def liggéeyam yegg jusqu'au bout. Bu fekkee ne itam dañuy delluwaat tuuti ginnaaw, dafa am ay bataille yoo xam ne moom la ay avocat am doon def pour que ñu mën koo may liberté provisoire, parce que Farba Ngom, bu leen fàtte ni sànq wax naa ko ci bi may développé, dafa bokkoon ci ñi nga xam ne kaso bi ngir mu toog fa ay risque la àndaloon. Ci boo ko dee déglu.
Sa maladie n'était pas compatible.
Waaw.
Voilà. ci wàllu carcéral.
Mënut a toog ci Kaso. Effectivement, donc ñoom nag ginnaaw bu ñu évoqué li ni mel, juge bi nga xam ne moo géré dossier am, boo demee ci biir code de procédure pénale wala fi nga xam ne moom la ñuy wax ci wàllu liberté provisoire, nees koy demander ak nan lañ ko mën a amee, amul fenn yoon foo xam ne mentionné nañ fa ne juge bi da nga am obligation ne nit su dugalee demande de liberté provisoire, ça veut dire dañ ko ko war a may. Dañ ko ko war a may boobu moom la ñu bari war a bàyyi xel ne tey nit nekk ci kaso ne maa ngi demander liberté provisoire, kon force dama ko war a am. Non, non, loolu dafay laaj rek juge bi ci boppam mu apprécier selon liñ ko jox ci ay xeetu document, selon fi ñu sukkandiku ne kii kat war na génn ci kaso bi. Moom loola su ko convaincre en tant que juge, mën na ni garaawul, naa ko may mu am liberté provisoire. Même su fekkee ne nit ki dafa tawat ba yegg ci loolu, juge bi sañ naa bind aw këyitam ne yóbbul leen ko ci établissement sàngam wala yóbbul leen ma ko pavillon spécial. Su ngeen ko yóbboo foofu, dana am ay médecins yoo xam ne ñoo koy suivre. Léegi nag waa kër Farba Ngom yi, bi ñu yóbboo Farba ca pavillon spécial, dañu ne pavillon spécial égal Rebeuss, amul différence. Beneen bi, juge bi, médecins yi nga xam ne ñoom la joxoñoon ne mën ngeen koo suivre, xool ko ci wàllu wér-gu-yaram, ñoom ñi ne wóoluwuñu médecin wu état bi, ñoom seeni médecin bopp la ñu wóolu, ñu may leen loolu itam, parce que ci seen droit la ñu am médecin yoo xam ne mën nañ koo suivre seen bopp, di ko toppatoo, di xool wér-gu-yaramam. Maintenant ci biir rapport bi nga xam ne moom la ñu jébbale woon, muy rapport bi ñu doon def expertise médicale, dafa am njuumte yoo xam ne ma nga woon ca biir. Jamonoy passé jot nañoo déceler njuumte li. Njuumte li mooy Farba munta fréquenter li nga xam ne moo di milieu carcéral, mais aussi munta fréquenter li nga xam ne moo di benn structure médicale. Ñaar yëpp mënu koo fréquenter. Léegi fan la Farba di mën a nekk kon su munta fréquenter fi nga xam ne moo di kaso, nga ni munta fréquenter structure médicale bu mu mën a doon, Farba adéquat?
Da ngay jàpp ne c'est un peu contradictoire.
Waaw, maanaam erreur la. Erreur la boo xam ne ay naam ay médecins yu assermenté ñoo ko def. Peut-être mën na nekk erreur boo xam ne bàyyiwuñ ci xel. Léegi nag loolu juge bi itam mën na caa sukkandiku ne seen erreur bii ñu def nii, Farba mënut a toog fii, mënut a toog fee, léegi bàyyi leen man en tant que juge ma xool fan laa ko mën a daal di teg. Loolu ci côté wàllu yoon la. Kenn ku ci nekk di nga am li nga xam ne moom mooy sa raison. Juge bi am na ay raison bi muy tënku ba mën a téye ki nga xam ne moo di détenu bi, mais ses avocats itam dañoo am obligation wu défendre seen client, donc du ñu mën a wax lu dul luy mën a féexal seen client génne ko foofu. Soo ko indee ci cadre politique, cadre purement politique, dana am ñu kontaan tey ne Farba Ngom libéré nañ ko. Waaw, parce que ñoom loolu la ñu soxla woon, seen waa ji ñu libéré ko, mu génn mën a nekk ci biti. Peut-être xëy na libération bi nag du tekkiwul ne libre na. Il faut ñu xam loolu, liberté provisoire lañ wax, te liberté provisoire sous contrôle judiciaire wala liberté provisoire bu ànd ak bracelet électronique, c'est une sorte de prison. Ba tey yaa ngi ci ndigalu juge, ci lépp juge ngay
Parce que am loolu droit mënugoo génn réew mi, voilà, yu bari yu nga xamante ne de, voilà, say Dañ koy restreindre.
Effectivement, donc ça veut dire liberté provisoire la. Il ne faut pas que ñuy commencer di yuuxu naan waaw, c'est fini, jeex na. Déedéet, am na lu des. Peut-être suba mën ngaa xëyaat ñu ne la, parce que mën nañ ko xool ci Nabou Leye, delloowaat nañ ko ca kaso ba, alors que amoon na liberté provisoire, nit ñi tàmbali di yuuxu. Loolu il faut sénégalais yi xam ko. Liberté provisoire, ça veut pas dire nit ki libre na. Léegi nag côté politique, ñii kontaan nañu. Am na ñoo xam ne ñu ngi naan bu fekkee libéré nañ Farba Ngom, il faut ñu libérer Tabaski Ngom moom itam. Tabaski mi nga xam ne moom lañ tënk ci kaso bi, di ko tudd ci mbirum Moustapha Diop.
Am na ñenn kay ñuy dem ba ne sax képp ku nga xam ne dañ koo jàpp ci wàllu politique, nañ ko bàyyi.
Nañ ko libéré. Loolu ci.
Parce que danañ amatuñu confiance ci justice bi ni muy demee.
Effectivement, raisonnement politique la. Parce que am na ci yoo xam ne ça ne veut pas dire que ñu justice def na lii, man ànduma ci. Sañ nga cee bañ a ànd, sañ nga cee wax sa commentaire bu la neex, waaye doo exiger justice nag ne ko carrément lii nga war a def. Justice ñoom ñoo tiim seeni document, ñoo xam ci lan lañ sukkandiku ba bàyyi Farba Ngom, ñoo xam ci lan lañ sukkandiku ba bàyyi kii di Tahirou Sarr. Mais justice itam des fois, Bilal, dana am obligation pour wax ak askanam ne leen dossier yii ngeen di gis, lii ak lii ak lii moo ci nekk, lii moo tax ñu libéré diw, lii moo tax ñu libéré diw. Même bu fekkee justice waxam bariwul, politiciens yi ñoo ñuy tympaniser à tout moment naan li waral ñu libéré Amadou Mansour Faye parce que am na benn mainmise ci suuf, li waral ñu libéré Farba Ngom, est-ce que amul benn mainmise ci suuf? Yooyu yëpp dañ koy insinuer rek, mais nekkut loo xam ne quand même justice dafay daal di sukkandiku ci clameur publique wala muy sukkandiku ci ay clameur politiciens pour mën a daal di jël ay cëggal guy. Même bu fekkee yàgg nañoo teg pression suñu magistrat yi ci ay atte yu bari, ci ay dossiers yu sensible, mais terewul magistrat yooyu dañuy des ak seen ngor. Mystiquement dañ leen di teg pression. Loolu man ma wax ko mu leer, mystiquement laa wax, dañuy teg pression yenn magistrat yi, dugg ci ruq yi di jëfandikoo seeni tur ci anam bu mu ci mën a doon, waaw, pour
Alioune nag, Alioune, yaa ngi joxe information, Alioune.
Politiquement
Alioune, li ngay wax nii ba doo génn fi nit woolu na ne la ne ma sama journaliste bi kii li mu wax fii fan la ko jëlee?
loolu Mais loolu du loo xam ne sénégalais xam nañ ko. Parce que ñun ñëpp ñoo bokk yam. Bu ñu doon uti ji dara tey, wala boog ku ñu fi convoqué, di nga woo sa benn sëriñ: ah diw dañ maa convoqué.
Bari na ci, surtout les politiques.
Loolu mooy pression mystique bi nga xam ne day am. Loolu magistrat yi ñoo la gën a
Mais exemple, l'exemple le plus patent mooy arrestation Farba bi ñu ko woowee rek. Gis nga tey sëriñ yu bëri yi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon ci këram.
Waaw, mu mooy li ma la xam nga. Magistrat yi fii ci Sénégal ak un président de la République bokk nañ ci ñi gën a sonn. Ci ñi gën a
daj ay coono.
Am ay coono yoo xam ne mystiquement laa wax, dañ leen koy teg ci ay xeetu pression. Su weesoo pression
Mais ñoom, mais nag ñoom it bàyyiwuñ seen bopp.
Waaw, mooy li ma la wax, su weesoo pression mystique, am na pression politique. Am na clameur publique bi yëpp tegu ci sa kaw, nga gérer ay dossiers yu sensibles yi ni mel. Donc il faut encore une fois ñu xam ne justice am na ci réew mi. Même bu fekkee man des fois justice def loo xam ne dama naan man kat lii arrangé wu ma, waaye tekkiwul ne Bilal justice amul ci réew mi. Farba est libre wala am na liberté provisoire, nga ne justice amu fi, kooku sa perception la. Su la neexee am nga ci droit. Su la neexee itam nga ni jël nañu diw sous mandat de dépôt ko, nga glorifié wu ne justice mu ngi soog a am ci réew mi, kooku it sa perception la. Bi ñu soog a jàpp Farba, am nañu glorifié wu ne waaw kay, c'est bon, justice nii la, na leer, na lépp leer. Nga ñu xëy libéré ko, nga ni non, justice amul ci réew mi, awma confiance ci justice réew mi. Li fi amoon mooy continuer di am. Ma fàttali la, ma daanelee foofu. Cheikh Bara Ndiaye am na lu mu fi waxoon ci fan yee ñu jàll. Mu ngi ko waxoon ci téléphone, su ma juumul Souhaïbou la wala Saa Ndiogou Mbeng, bi muy wax ni sous peu de temps dinañu libérer Képp koo xam ne militant nga bu mën a jàppale ji président Bassirou Diomaye Faye.
Farba.
Dinañ ci gën a xuus ci jotaay.
Wax ba ne Moustapha Diop sax yónni nañ ay émissaires yu dem palais ne ko pour ñu génne ko. Ba waa coalition bi ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Moustapha Diop génn def démenti.
Effectivement, yooyu yëpp Cheikh Bara waxoon na ko ci libération yu bari yu ñu gis. Léegi nag tey ñu bari ñu ngi delluwaat ci kàddoom yooyu naan lii de honorable Cheikh Bara Ndiaye waxoon na ko, fan la mbirum politique dem. Léegi nag dañuy dem ba jël politique sëlëx ko ci biir nit ñi, dugal ko ci justice bi, malheureusement dugal ko ci éducation, dugal ko sax ci accident yi, bu lu xew dañ koy politiser. Malheureusement loolu mooy Sénégal. Donc pour man nañu respecté. Fii laa toog di ko wax te damay continuer di ko wax, nañu bàyyi di insulter suñuy magistrat, parce que yenn analyse yi wala yenn position yi daanaka da nga leen di insulter, da nga leen di ñàkk ay worma, wala boog.
Nañu bàyyi di jàpp ne ñoom dafa am benn mainmise bu nekk ci ñoom, di leen manipuler comme ay commande télévision, heure ku ñëw mën a jàpp fa la neex, wala boog bu Ousmane Sonko su bëggee ñu jàppal ko diw, waaye itam ña ca gannaaw bu ñu bëggee ñu libéral ko diw. Loolu en quelque sorte day mel ni da ngay insulter say magistrat ak sa justice réew, Bilal.
Jërëjëf. Alors Alioune Malang, tey dégg nga Alioune kàddu yi nga xamante ne yëg na ko ak aussi analyse bi nga xam ne def na ko ci arrestation wu Farba Ngom ak Tahirou Sarr, mu mel ni ki.